Naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy go jox ma wax li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne tuuma leen, nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul ma lii. Waaw, li xew moo yéeme te doy waar ci réew askanu sunu gaal gi. Ndekete faatu sax du tax ñu bañ a wax ci yow. Ah waaw, ku faatu kay la ñu war a def ci moom du leen lu dul daal di koo ñaanal. Waaye nit faatu ngeen wéy di ngawti ngawti ab deram ak a sulli ay mbiram, lu ne ngeen waxal ko ko. Lii du ñu ci wax. Dëgg dëgg, ku faatu noppi te di ko ñaanal mooy ndamam. Waaye nag nit faatu ngeen topp ci aw deram di wax. Réew askanu sunu gaal gi lée, boo siiwee mbaa nga yëngatu ci mbir ak koo mën a doon, boo faatoo di nga siiw ba mel ni ruuba, ñépp lay ngawti ngawtee. Ay waay, Eva Séduction dem na, lan ko ñaanal moo gën. Waaye coow li fi mu toll ni tembe bari na ci ginnaawam. Moom kay réew mi boo fi faatoo, lu jëm ci say audio ku ko am dina ko estaté ka partagé te naan lii la ma mujj a wax. Say vidéo ku ko am jëm ko estaté ka partagé, ñii di ci wut ay wii, ku ne ji ci jéem a wut bës. Bés dina ñëw, bés dina ñëw de, ñu def la ni moom, takk teg ci jaag suuli. Ay ca jéema la suul say tànk, waaxuñu ñaabar ñaabari wuti fa nga xamante ni moo di ca Tiwaawan. Yëgle kaay gi naan maar ab usine daal la gaa yi dem sàcc see samba boy si wàlla puy dey lu ñu defati. Yëgle kaay gi ne dajjeete aw entreprise koo xamante ni yëgle kaay gi ne lan fa yóbbu toll na ci daanaka aw million. Lii duñu ci wax. Usine bi la ma nga fa Tiwaawan. Guddig àjjuma jàpp samedi la gaa yi dem fa def seen jëf ju ñaaw ji lee. Bile usine waa Atlantic Group Industrie ñoo ko moom, muy dox ci wàllum suukar. Ñaaw na de, demal naafile ci sëñ bi maa nga jéem a liggéey moo gën ci yow. Ñu dem waaw fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay, mbir mu yéeme te doy waar a fa xew. Waaw, international bii di woy ci turu Moussa Ndiaye ci jëm boppam, aw frère am, ah waaw, ki gën a tuuti ci aw fameem. Yëgle kaay gi ne moo lab ca la nga xamante ni moo di ca place ba. A Ndiaye lay wuyoo, 13 ans la, mi ngi soog a am entrée en sixième. Dimanche gii nu génn, le 17 août, ci la lab. Mbir mi miti na moom kay ba àgg ci lool. Ana way jur yi gën a fagaru rek, gën a bàyyiwaat xel ci sunu doom yi lée, xool fi ñuy dem ak nu ñuy dex ak nu ñuy demee. Ndox mi fa Dakaaru Njaay jal jóob ak yenn gox goxaani ci réew mi askanu sunu gaal nu mu fa demee bari rek. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi la fi ñu toll ni tembe yitteem jëpp mooy taxaw lokk ci fexe lijjanti ba jàppale ñi nga xamante ne ñoo di askan wi ci mbënn mi. Président buy toog ci bureau do déedéet, moom ci jëm boppam laax daa soli botom ànd ak askan wi dugg ci ndox mi xool solution. Enquête yëgle kaay naan man Sénégal daanaka fépp taa, fépp taa. Ma ne ko nga ne mu ne ma xoolal Parcelles Assainies, Yoff, Mbour ba Saint-Louis. Ma ne ko nga ne mu ne ma askan wi sonn nañ de, sonn nañ de. Yaakaar gu tas fi mu toll ni tembe moo leen dal ci li nga xamante ni moo di mbënn mi lé. Moom dañoo yaakaaroon ni fi mu toll nii bu tawee waa kenn du sonn, kenn du jaaxle, ndax laataa nawet bi leen fi jël ci ay mesures kenn xamul nu mu toll. Waaye gis nga ba nëgë ni nii courant sey daal di xëddee. Maatam nag fleuve Sénégal bi nga xamante ne ay centimètres képp rek dongo ko tere jóge ci ab lalam dugg ci askan wi. Ay bu fleuve bi débordé fu nu jëm moo ma jaaxal. Léegi nag lu ci nguur gi wax maa xam, ah kay xam nañ ko kay, nee ñu dinañ def le tout pour jële fi mbënn mi lay jàppale askan wi ñi nga xamante ni itam seeni kër waa ndox ma da koo nangu itam ñu taxawu leen ba duñu ko jooy. Maa la ko wax, ña doon jooy ku leen di liggéey liggéeyu kër. Yëgle kaay gi naan man jànq yi ay mbinduwaan ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne gis nga ca Ndakaaru Njaay jël jóob, malien yi ñoo taxaw lokk ci jël place yi. Malien yi ci jëm boppam laa la wax, ñoom ñëpp fi mu toll ni tembe dañu maase ànd booloo ngir liggéey liggéeyu jàng. Lu ëpp ci ñoom tax nañu fi mu toll ni tembe kër yi jooyatuñu liggéeyu jàng. Si ko yëgle kaay ne kaay moo xoole ci rapport trimestriel d'exécution budgétaire. Ma ni ko loo ma ci xamal? Mu naan ma kaay li ma la ci mën a wax daal mooy administration bi ci jëm boppam ñoo li ñuy naan dafa bari, li ñuy lekk dafa bari, li ñu consommé ci jëm boppam kenn xamul nu mu toll. Masse salariale bi yokk. Yëgle kaay gi naan man lu tolloog 3,3 %. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal booy l'état vit au-dessus de ses moyens. Ma ni ko nga ni mu ne ma dooleem lay dunde fi mu toll nii tembe. Ma ni ko dépense institution bi nag naka la ñu def ak moom? Mu ni kenn xamu ko, dañ koo nëbb. Du ma leen nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji, ndax xam ngeen ne màggal gi lee 33 nit mujj nañ ci ñàkk seen bakkan. Ndeysaan, yàlla na leen yàlla yër. Susu ay yëgle kaay naan man fi mu toll nii tembe si buru baa ngi sonal askanu sunu gaal gi lee. Demal ca Koungheul, lu tolloog 1700 cas moom la ñu fa enregistré. Moo wopp si lu ciy pexe looloo jaralaate. Moo la mën a xamal mooy budget bi lée waa moom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa opposition bi may ñu dara gouvernement ngeen ñoom nag jàpp nañ ci jëm boppam dañoo cuune. Jooju jamono Thierno Alassane Sall ak ki nga xamante ni moo di Amadou Ba mayante wuñ dara, ña nga ca Irak. Ci wàllum ASER gi lee ay paiement de prime. Yëgle kaay gi naan man moom Thierno Alassane Sall ma ngay wax laa la wax naan ay virement 5 milliards de francs CFA. Lii duñu ci wax. Waa Ndar, Saint-Louis, xaar yàlla ña fa ne. Yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëm boppam laa la wax fi mu toll ni tembe sonn la ñu def depuis 2016, mënuñoo fexe ba am lu ñu bëgg seen diggante ak mbënn mi. Seetal kii taxaw moom naan incapacité kan la Amadou Gueye ci jëm boppam laa la wax ma nga naan Ousmane Sonko mii ci jëm boppam li ma bëgg mooy na démissionné ca primature. Moo yow mii ndax da ngaa fàtte wax ji Ousmane Sonko waxoon ci mbir mi lée? Moom yëkkati woon na ay kàddu te naan démissionné moom bu ko kenn xalaat ci man. Xanaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem ba gis ni nag poste bi ci jëm boppam doyatuma ko ci mu dindi ma, waaye bu dul loolu bu kenn xalaat ma liggéey ba agsi fii di ko fi baax boo amee fulla kay. Moo ndax xam ngeen caat waaw rapport bi lée mayul dara régime bi. Yëgle kaay gi naan man ci ay heure dong mu am lu ëpp 50 000 vues. Libération yëgle kaay ne laataa nga ci sori waxal ca waa Mbàkke fi mu toll ni tembe mar la ñu def fa de mar, waxuma la mer, dañoo mar, am ndox la ñu yittewoo. Waa seen oo jóg taxaw ne des na ci jëli dogal ngir rek ñu am ndox din ko bëgg.
Moom caat nga naan 16 weer ngeen am ko ci li nga xamante ni moo di gouvernement gi, mënoo leen lijjantee fexe ale Sénégalais yi bëgg mu am. Moom caat mi la yëgle kaay gi naan mayul dara waa projet bi. Moo taxit ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Pastef di projet bi ña nga jóg takk taxaw tem ca seeni clavier ngir tontu. Ay caat ci jëm boppam ab clip la leen defal de, clip, waaw, def ñetti jubbam taxaw wax ci ñoom te naan bàyyi leen layam layam gi ci jëm boppam, bu leen nangu kenn di leen di layal seeni lay, taxaw leen tem ci def ak Sénégalais yi li ngeen leen digoon. Vision 2050 wax na ca de, ma nga naan yéen a ngi pousse di jëmale foofa te chaque jour ngeen changé version. Way way way, li ñu yittewoo mooy changement. Caat kay mayu leen dara. Wax na ba wax ci caisse noire gi mu war a duut baaraam. Moom caat ma nga naan ay DG yu fils à maman yu immature, arrogant. Ay caat mi le fu nu jëm ak moom. Nga naan DG ci TikTok bi ak Facebook bi la ñu ne, ministre yi naan ay ministre yaa tay moom daal, déglu leen rek. Wala Morgan mi yëkkati ay kàddu naan ñi naan son caat bi neexul, rafetul, ñoom dañoo jàpp ni ñoom ñoonu moom son bi ci jëm boppam lam fa mu laal ba leen arrangé wul. Wax jàngook waxi Modou Lo Sa Thiès dunu ci wax. Yëgle kaay gi ne la ñu fay Modou Lo bari gamu bari moo yéeme te doy waar. Ay nañ ko lu ëpp 150 millions de. Yëgle kaay gi naan man Yékini mësu koo am de, déedéet, Tyson mësu koo am, ba ci Balla Gaye, ñoom ñëpp. Moom Modou Lo li mu nar a laal ci combat bi digganteem ak Sa Thiès kenn mësu koo laal. Moo ndax Modou Lo ni toll wala làmba ni toll? Loolooy question bi. Mu nga ok sëy laati bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Max Niang maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama xarit, maa ngi koy nuyu, di nuyu Jaxate borom pirum dëri ak képp ku nuy bàyyi xel. Ok Max Guèye, xaw ma màgget Guèye, xaw ma màgget ñang daal. Waa groupe soppay Fall Damel maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gis naa réforme yi ak itam ni ngeen di doxalee ci liggéey bi, lépp lépp am solo, tarkal la. Kontaan naa ci yéen itam de, maa bëgg kay. Borom tegtal ak jàmm maa ngi nuyu borom bës bi, borom neem yi, kenn du moom ci réew mi. Yee gars yi nag, xalaas maa waar bi gii kër de toj na kër goo xamante ne maam jaag sët ba. Déglu leen, déglu leen.
Tey ji nag histoire bu doy waar, bu yéeme, bu danse, xaw ma nu ñu koy waxee noonu laa leen indil. Donc mbokk yi, ñu ñaan ngeen commenté, waaye itam ngeen abonné, dégg nga, ngeen bës cloche de notification bi ngir lépp lu duggati tamit ngir mën koo am. Mbokk yi, cas bi tey benn femme la boo xamante ni femme bi am na 60 ans. Kii dafa ànd ak jëkkëram jóge ca réew ma ñëw tabaski si. Ci période tabaski la cas bi xewoon. Bi mu ñëwee ci événement bi, ci la daal di fekke mbir mi mu jaaxal ko, ndax tabaski famille bi yëpp dañuy réunion toog, góor, jigéen, mag, rakk jëkkër yeeg jëkkër yi bu ju peccorge yi, ñëpp ci famille bi, macha Allah, mu neex, retrouvaille lay doon. Léegi nag femme bi ne biñ demee ba tabaski bi def benn, ñaar, ñett ci ay fan passé, man ma waroon dem marché. Léegi nag bu ñuy moom buy dem marché, benn mère rek la bàyyi woon ca kër ga. Donc kon kër ga kenn desutu fa, kenn du fa des. Waxtu yor yor, waxtu yor yor nag ma fàttali leen ko, mooy diggante 8 heures, 9 heures jëm 10 heures, mooy yor yor. Donc ci jooju jamono mbokk yi, femme bi bi muy dem marché, dem ba waaj a àgg marché, am lu koy metti. Mu yëg ni am na lu koy metti, mu ni kon naa retourner à la maison, naa delluwaat kër ga, su ko defee rek ma tëdd ba ci kanam, ndax fi mu toll nii tembe li may metti moo tax. Léegi ni mu nee naa delluwaat kër ga ndax am na lu may metti, bi mu àggaatee ca kër ga, tëdd dugg néegam. Waaye bi muy dugg ci néegam, kenn yëgul ni moom retourné na, maanaam mère bi xamul ni goro bi ñibbisi na. Ci Yàlla mi nu sàkk. Nee na mu jekki-jekki, moom mi nga xamante ne moo jóge marché, retourné dugg ci néegam, dégg ay bruit, waaw, ay bruit yu doy waar, yu yéeme. Bruit yi jaaxal ko nag. Bi mu ko jaaxalee, mu ni naa génn xool loolu lan la, parce que man sama goro bi rek moo nekk ci kër gi te moo nekk néegam te segam mag la. Donc kon naa de génn dem xool lan la, puisque moom ci karo yi la ci perron bi, c'est pas l'appel muy sol dàll. Kon ku solu dàll, crasse crasse gi kenn du ko dégg ba xam ni nit a ngi ñëw. Nee na ni muy doxee di dox di dox, Saliou, lii doy na war. Ni muy doxee di dox di dox ba ci yàgg, dugg ci néeg mère bi, fel rideau bi, da koo fel rek fekk laa ilaha illallah, allahu akbar. La mu gis daal moo yéeme te doy waar. Mère bi ak ah, gaa yi ngeen jéggal ma de, mais kaa bi dafa garaaw de. Bi mu duggee laa la wax, la mu gis mooy mère bi akub sëtam, sët bu am 17 ans, ñu ne ci affaire yi. Ah, man dama ne woon affaire bi du ma ko jàllale de, sincèrement dama ne woon du ma ko jàllale ndax dafa doy waar. Mu gis mère bi ak sëtam bu am 17 ans. Nee na moom mu jommi, jaaxle bay lox fi mu nekk, mais dafa filaat rideau bi anière ndax amul fitu dugg, ndax li mu gis moo doy waar, amul fitu dugg. Mu reculé waat anière. Léegi bi mu reculé waatee anière, Nee na moom mu tiita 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 tiit ba xamul nu muy def, mujj gi biir bi daw ndax tiit. Xam nga am na genre tiit yoo xamante ni wala genre kii yoo xam bu ñu la ko waxee da lay sonal ba yow sa biir day metti, biir bi daw. Nee na mu toog 2, 3 jours, wax booy bi, booy bi am 17 ans, maanaam surtout mère bi, ni ko: "Kaay gunge ma marché, kaay gunge ma." Ñu ànd di dem marché, ñu dem ba benn instant mu ne ko: "Est-ce que duñ jàdd ci benn resto boo xamante ni war nañ fa mën a dem pour xewlu, maanaam toog lekk quoi?" Xam nga xale yi, booy yi dañoo bëgg loolu. Waaw, booy bi daal di kontaan ni ko: "Si si, man kay damaa xaw a sonn sax, loolu c'est normal, war nañ mën a jàdd ñu xewlu quoi." Bi ko booy bi accepté loolu, ñu dem toog à table, ñu servir leen, ñu commencé lekk. Booy bi, bi mu lekkee, booy bi xewlu ba xel mi dal, mu ni ko nag: "Booy, damaa bëggoon ñu waxtaan." Mu ni ko: "Ah waaw tante, loo bëggoon ñu waxtaane?" Parce que tante la ci moom, parce que booy bi ki ko jur moo njëkk a sëy si kër gi, maanaam taawu sët yi la mère bi jàpp rek di tëdde. Allahu akbar, 17 ans doy na waar de. Te mère bi moo jur yaay, moo jur papa yi ki muy def loolu, maanaam mère bi moo jur seen papa ñoom ñëpp, sëtam direct. Ah, c'est le monde à l'envers de. Mu ne ko: "Yow booy, li ngay def, est-ce que xam nga ko? Est-ce que xam nga lan la mën a indi ci sa vie, ci sa dund, ci sa réussite, ci sa réputation?" Wax ko ni ko mën na la yàqal lu baree baree bare bari. Booy bi daal ni ko: "Lan nga may wax, tante?" Mu ne ko: "Li ngay def, dofoo dofuma ci Yàlla." Ni ko: "Jour tel, jour tel, fekk naa la ci néeg ba yaag sa maam ngeen di def nangam." Booy bi tiit: "Non tante, déedéet, déedéet." Mu ne ko: "Régleel, man sa tante laa, du ma ko wax kenn." Affaire bi daa garaaw de. Mu ne ko: "Du ma ko wax kenn." Booy bi ni ko: "Waaye benn yoon boobu kese la." Déjà moom cëppeel na boppam. Femme bi nee na: "Man xam naa ne nekkul ni benn yoon boobu lañ ko def, ndax fi ma ni ma leen fekkee dañoo nekk à l'aise di waxtaan, di ko def, di dóoranteeg lu ne, xët yeeg gajj yeeg yuux yi, lu leen neex ñu ko doon def, parce que kenn nekkul ci kër gi." Ah, nee na bi mu waxee loolu, mu ne ko: "Waa tante, benn yoon boobu kese la, mais dootul amati." Waa ji daan ni, femme bi daan ni booy bi doot: "Waa kon baax na, mais nag baaxul ci yow, parce que xale nga, yaa ngi soo ko dugg ci sa ndaw, 17 ans nga am, tolloogoo foo amee bay ñàkk." Mu daal di koo bàyyi, ñu ñibbisi. Allah akbar. Mu ne ko nag: "Na yem fii, wax bi ma la wax ni na yem fii, duñ bu ko wax kenn." Mu ne ko: "Waa, d'accord naa." Bi mu ko waxee wax bi na yem fii, bu ko wax kenn, mu ne ko: "D'accord naa." Ñu ñibbisi comme si ñoom mosuñu dem fële waxtaan yi, ñu fàtte. Femme bi nee na: "Ma toog si kër gi, toog si kër gi ba jëmmi jamono sari woon damaa jommi, ñu demaat ñibbi, maanaam jóge nañ Tabaski, demaat nañ ñibbi, jóge nañ ci événement bi, dellu nañ ñibbi. Mais période bi ñu delloo ñibbi, ki nga xamante ni moom moo di doomu mère bi, mooy jëkkëram kii wax lii, daal di toog un jour, nee na moom daal mënut a denc secret bi, toog na ko muñ ko muñ, mënatu ko muñ, mu ni naa ko waxtaane ak kiyam, ak doomam. Doy na waar de. Bi mu ko waxtaanee ak doom ji, doom ji ne ko, mu ni doom ji: "Dafa am lu ma la bëgg a wax, lu sérieux, lu sincère. Léegi ndax mën nga ma ci tontu?" Mu ni ko: "Lan la?" Mu ni ko: "Ndax dooma ci mere, ndax dooma ci fase, ndax dooma ci mere, ndax di nga ma ci mën a tontu normal?" Mu ni ko: "Waaw, mën naa la ci tontu, wax ma lan la." Mu ni ko: "Yaay dafa sensible de, wax ma lan la." Mu ni ko: "Yow mii yaa ma war a wax lan la." Femme bi daal di expliquer jëkkëram bi nga xamante ne mère bee ko jur, ni ko: "Sa yaay, jour tel dama koo fekk ca néegam, mook sëtam diw, ñu nekk ca di def nangam." Mu ne ko: "Nga ni?" Mu ne ko: "Waaw." Waa ji daal di sëgg. Ni mu sëggee, comme si affaire bi moom bett ko, comme si affaire bi bett ko, li am noonu bett ko. Mu ne ko: "Waaye lan la? Da nga maa mënta tontu wala li ma la wax dalaa daa nekkul sa xel mi wala dalaa jaaxalul?" Mu ne ko: "Bien vrai que li nga ma wax jaaxal na ma, mais affaire bi ñun yàgg nañ koo yëg." Laa ilaaha illallah. Mu ne ko: "Lan?" Femme bi ni ko: "Lan?" Mu ne ko: "Yàgg nañ koo yëg, du tey rek. Affaire bi yàgg nañ ko yëg, mais affaire famille la, dañ ko doon nëpp nëppal suñu biir. Bon, kenn yëgu ko. Il paraît que bu booy bi amee 13 ans lañ ko, 14 ans lañ ko commencé, 13 ans jàpp 14 ans la mère bi commencé séq ak moom loolu. Yëg nañ ko puisque ci famille bu rëy lañ bokk, ndax Sénégal dañ ñu xam, ay kilifa lañu ci réew mi. Donc c'est la raison pour laquelle ñu nëbb wax ji." Femme bi ni ko: "Yaay mbaam, yéenay mbaam, seen famille yéen a bon. Yéen naka ngeen mën a xamee lii, sauvé woo leen xale bi, ngeen bàyyi ko noonu, bàyyi mère bi di continuer di ko tëddee, ngeen noppiwaale ko. Lii naka la leen mën a dalee?
Ñu ne ko daal bon, wax ji su ma sañoon ñu suul ko, gas ko suul. Léegi nag femme bi moom nee na problème am mooy naka lay def ba sauver xale bi, booy bi am 17 ans, naka lay def ba sauver ko, ndax booy bi war nañ koo sauver. Waaye tamit booy bi ndekete lim naan musu koo def, ndekete depuis bi mu amee 14 ans la ko commencé di ko seq ak mère bi ba suñu joonu yàllay tey. Lii ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na ba fa ñaaw yem. Sëb sët jéemoo ci lenn, sët sax ak maamam dañuy wax ay chéri ak yooyu, dëgg la, loolu dañ ko koy tooñee, waaye chéri gi waroo ko dëggal nag mère. Wax dëgg yàlla am waroo woon a dëggal chéri gi, waroo ko woon a dëggal de. Mu nekk cas boo xamante ni cas bu doy waar la, mënuñu cee teg leneen lu dul ñaax askan bi, ñaax yaay yi itam ñuy xool seen doom yi, ñuy xool seen doom yi. Mag ak nu mu mën a toll, kii am na 60 ans, xëy na bi mu koy commencé di def booba ay 50 nangam lay am, ndax xale bi léegi 17 ans la am. Mais loo ko wóolu wóolu wóolu, bu dee wéet ak sa doom del xool, muy maamam, muy tantaam, muy nijaayam, ndax tonton saay saay yi tamit ñu ngi ci kër yi di def naka su dul noonu comme genre yooyu. Donc rakku jëkkër yaa ngi ci kër yi di tëddee seen jabar yi jëkkër yi, seen jabar yi mag yi, topp yi ci kër yi ñu indaale, gaa yaa ngi leen di tëddee, jànq yi liggéeyee ca kër ga waxaale wuñ ko. Donc Baye Sall, mbir mi yéeme na, doy na waar. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indiloon. Xam naa ni dañ leen di jox dig daje rek, ndax cas bi moom kenn xamul nes ko mën a dippee. Man yëf yi ay ree la ma def sax. Man bu ma tiitee damay ree, ngeen comprendre ma, damaa tiit moo tax may ree boobaak nege ni. Kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Saliou ak Adama Jabel. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, ba suba.
Mais nag mbokk yi, soxla nañ seen xalaat ci commentaire yi, ndax kat ñoom ñaar ñëpp soxla nañ ndimbal ak ay conseil ak naka la ñuy def aussi. Waaw, ñii soxla nañ ndimbal. Ah, lii kat mbir mi ñaaw na. Ah, kenn daa mës a gis lii rek. Ah, man de jommi naa, man ko man de jommi naa lool. Jommi daa amul heure sax nag ci réew mi. Baax na, ba suba ak jàmm.